Xam ne yéen a ngi koy bind, jàpp leen ne wax dëgg Yàlla duma ko mën a liir, duma ko mën a liir bay tontu ci li ngeen di bind ci suuf. Li ma tax a jóg rekk tax ma ñëw, dinaa ko def ci kàttanu Yàlla, wax tamit li nga xamante ni moo nekk ci suma dënn, wax tamit li nga xamante ni itam booba ba léegi ñu ngi koy wax jëmale ko ci man. Di sant Yàlla nag bu baax bi mu ñu mayee ñu nekk ay ndaw, doon ay Sénégalais, doon ay jullit, rax ci dolli doon ay murit, di ndaw yoo xamante ni tamit ñu bëgg li leen Yàlla teg lañu, di ndaw yoo xamante ni itam ñu ngi jox worma képp koo xamante ni kilifa nga ci ñun. Di ñaanal ñépp, di santaat bu baax a baax ci li xew. Ma ci am nag cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut yam, ndax suñu boroom ci boppam, bis bu namee dara ci jaamam, nu ko neex la koy doxale, te yow moomu doo ci mën dara. Moo tax ñun ñi di ay ndaw, suñu jékki-jékkee ba dara dal ñu, wala bu ñu jékkee ba dara yegsi ci ñun, ak lu mu métti métti métti, am nañu yaqiin guñ ko mën a téye. Lu mu neex neex it, am nañ yaqiin guñ ko mën a téye ba duñu ci sonn. Loolu moo tax ñuy santaat Yàlla bu baax ci jagleel boobu noonu. Kor uppe ak ñan ñooy Ngol Njomaan. Kon man géer bu set wicc laa,